Damay bañ intervention émotionnelle. Oto bii 1974 la, waratu la daw. Oto bii, mais ki ko moom muy daw di ko joxal dépense, lan mooy alternative booy teg ci kanamam? Il faut arrêter. Xam nga, mënoo jiite benn mouvement wala nga jiite benn association ni damay xeex accident, nga gis benn oto boo xam 1970 la def accident, nga ñëw insulter borom, parce que borom xëy na dafa leb ci banque pour jënd jumtukaay gu muy yóbboo dépense këram. Bu fekkee day yeb nit, nit ki ci yéeg nangu na yéeg ci.
Bien sûr.
Bu fekkee day yeb, maa ngi fàttaliku, xaw na yàgg. Defe naa 2004 xaw ma 2005, mus naa dugg benn oto. Bi ñëwee ba Diamniadio, ñu génn Diamniadio, booyu chauffeur bi jël téléphone am di wax. Ki nekk ci kanam, man jour boobu laa jànge ful la ci waajooju. Ki nekk ci kanam ni ko tegal téléphone bi. Mu xool ko, continuer, mu xool ki mu demel, këf téléphone bi. Ñoom ñaar ñu commencé def oto bi def nii, ñu nekkoon ci ginnaaw ñu daal di yuuxu, mu droité oto bi, mu wàcc. Xoolal ni ko billaahi doo laal téléphone bi, loo ci bañul bañul. Mun ko kon nga wàcc sama, mun ko damaa wàccul. Wàccuma oto bi, xoolal, dama wàccul oto bi te doo yor téléphone bi. Loo ci bëñ, boo bëggee ñu wàcc raak, ñu wàcc defante ko ba mu baax. Loolu 2004 xaw ma 2005 laa ko mos a gis benn waay bu jamono jooju, kooku moom féete woon sax mag. Mais grand bu am fulla.
Sécurité.
Ci client yi. Néew na accident booy gis te après accident bi ñi nekkoon ci oto bi néewuñu yàgg nañ ko wax dawal ndànk. Mais kan moo am fulla yi def fulla ci kawam pour mu daw ndànk? Kan moo am fulla yi def fayda ci kawam pour mu respecter ñi mu yab?
Tegloo ko téléphone yow.
Donc affaire yi, oto yi, xalifa, dëgg la, mais comportement wu kii dawal oto bi.
Moom mooy jiitu.
Oto yi di yeb bagage, nga xam ne benn ni dong la ñuy yeb, néew na nga gis ci oto bu def accident. Mais maa ngi alerté ni oto yooyu léegi doon yeb ay bagage, mag ñi ko doon dawal ci wàllu teggin dawalatuñu ko. Léegi ay xale ñoo koy dawal. Ay xale yoo xam ne ñi ëpp ci ñoom duñu ay Sénégalais. Déglu bu baax li may alerté kilifa yi, nañ ci bàyyi xel. Oto yooyu di yeb bagage léegi di daw dëkk dëkk, ñi koy dawal doonatuñu ay mag, ay xale lañu, te xale yi koy dawal en général duñu ay Sénégalais.
Ok.
Ñu leen neex la ñuy dawale ci kaw tali bi. Da nga yor 4x4 di daw 140, ñu lay jéem a doubler.
Doublé. Oh.
Xam nga loolu logiqueul, xalifa. Mënoo yeb lal ba na ba nga yeb benn chambre à coucher boo xam ni Xalifa Fall mi ko jënd dajale na ko 4 weer wala mu bokk ci benn natt. Boo xam ni Xalifa Fall mi ko jënd daf ko dafa leb ci banque yi pour jënd ko. Yi jënd benn chambre à coucher am, armoire ak lal yab, loolu la ko pour nga yóbbul ko ko tubaab jalaaw. Ci yoon bi nga dawal ba këpp oto bi. Yow bu ñu ñëwee lu ñuy wax accident bi la ñuy wax. Bu ñu ñëwee lu ñuy wax oto bi la ñuy wax. Borom oto bu ñëwee oto bi lay wax. Mais est-ce que assuré woon nañu bagage yu nekk ci biir oto bi? Xoolal ki nga yàqal ay bagage am, xoolal ki nga yàqal chambre am. C'est-à-dire que conséquence dafa bëri ba nga xam ne boo nekkul xale bu yaru doo mën a comprendre. Donc yëf yi du oto, du état wu oto bi kese. Moo tax ñi jiite ay kuréel yi xeex wàllu accident, fokk ñu bara ñu bañ a sentimental.
Surtout.
Xam nga émotion mooy oto yi bi muy daw yàgg na, nangu nañu loolu ah. Oto am na oto yoo xam ni seen âge jéggi na dayoo. Mais ñoo ngi daw.
Bien sûr.
Te ñu ngi am visite technique. Te technicien bi nekk visite technique, il faut nga bañ ko insulter en même temps que il est corrompu. Xëy na moom gis na ni état wu oto bi ci côté forme ci kaw mun na ñaaw, mais ñu mun na màgget. Mais moom mi yor machine am di tester oto, di xool puissance oto bi, di xool li oto bi yàpp, xool oto bi ban catégorie la bokk. Bu dee oto bi valable na pour daw, valable na pour daw. Mais est-ce que ki koy dawal dana ko dawale comme li oto bi laaj, comme puissance oto bi fi mu yem, wala daf koy weesu? Comportement wu oto bokkul ak puissance oto. Comportement bi ki koy dawal ci la nekk, puissance bi ci oto bi la nekk.
Nekk, ok.
Donc bu ñu waxee oto yu màgget yi, c'est vrai que war nañ ci veiller, mais dëkk bu amul oto bu màgget moom bariwul, xalifa. Te secteur bu nekk dafa am oto yu ñu ko jagleel. Te Sénégal amul usine oto. Te ñi ëpp ñiy transporter oto di leen indi fii, ay oto de luxe la ñuy indi, ay 4x4 la ñuy indi, oto yu ndaw yoo xamante ni bi ay particulier la ñuy doon. Donc oto yi fi nekkoon doon yëpp ay nit dong la ñu mën a transformer def leen ay oto bagage.
Tey boo amoon benn minicar buy yeb bagage, suba gu xëyee am client bu la ni kaay yóbbul ma place sàngam. Moo tax oto yooyu di yeb ay bagage dañuy gën a yokk chaque instant. Awal yoonu ñaay nga xool diggante Noto ba Daaru Xuddoos ba Mboro ba Fass Boye, oto yi fay jaar yépp, lépp lu ñu fay bayee, oto yooyu ñoo koy yeb di ko génne foofu, di ko dugal Dakar, di ko yóbbu ci yeneen dëkk yi. Te néew na lu ñuy def accident. Kon du état wu oto, mais kiy dawal oto bi la.
Surtout.
Foog ñu bañ a émotionnel ba yàqal nit ki liggéeyam, te fekk ne yow maîtriser woo côté boobu noonu. Xoolal oto bi ya bagage, xoolal màggetaayu oto bi, xoolal état wu oto bi. Par contre, accident bu mel noonu amoon na fi daaw la xawma daaw jékk ci Kër Mbir Ndaw. Boo fa jógee mel luy ñëw bayax. Yeboon nañu bëri ci waa Kër Mbir Ndaw ak yeneen i jigéen yu doon fajaru di liggéey, di jël oto bi di ko ay marchandises, ay saako sobleek ay saako nangam. Après oto bi def accident, ñu bëri faatu ci. Mais ñu bëri ñu doon constaté dañu wax ni jaaduwul, oto bi ay bagages mënu cee nekk, oto bi ay nit nekk ci.
Nekk ci.
Loolu mooy waxu caaxaan. Nit ñi dañuy liggéey te conditions yi ñu am pour liggéey ko dañ koy liggéey. Mais oto bi def accident, kan la dajal? Xoolal comportement wu ki mu dajeel ci kaw tali bi.
Bonne question.
Parce que mag moo xam ne ci dëkk bi lay yeewoo, di yeb waa dëkk bi, ànd ak waa dëkk bi, di jële dépense am ci waa dëkk bi, waa dëkk bi jële seen dépense ci moom mi leen di yeb di leen yóbbu. Bu ñu sañoon ànd dem ànd ñëw.
Bien sûr.
Dañu waxante dëgg. Mais ki ñuy dajal ci kaw tali bi moo yeewoo nu ko neexee ak comportement bu ko neex, doxale ni mu ko neexee ci kaw oto boobu. Ay nit yu bëri faatu ci. Moo tax yëf yi du émotion.
Déedéet.
Mais il faut nga jàngat réalité bi pour mën a dellusiwaat ci li sabab accident yi di bëri. Bu ñu fexee ba moral yi normalaat, xol yu tàng yi dañ. Xol yu tàng yi nag, ñi ko fi indi woon xam nañu leen, mooy ñu doon wax tolérance zéro.
Zéro tolérance.
Tolérance zéro. Te ñëpp xamoon ni mu demee woon, ñëpp xamoon ni mu demee woon. Mu continuer loolu, continuer loolu, continuer ba finalement digganteem ak transport bi neexatul.